Fatou, jërëjëf ci yaatal googu nga dellu si indil ñu ko ci wàllu xibaaru tàggat yaram. Mbokk yi, focus bi muy taxaw seetlu bi dañ ko jagleel wàllu njàng mi ak njàngale mi. Ni ki démb nag la jëwriñ ji ñu dénk wàllu njàng mi ak njàngale mi doon jano ak ñi seq wàllu wi. Waaye nag seen waxtaan woowee dara loo xam ni mën nañu jàpp ni daal dina am njëriñ ci ëllëgu njàng mi feeñu ca, ndax gis nañu ne waa CUSEMS si ñoom la ñu jàppoon ba tey nee ñu duñ ko bàyyi fileeg gisuñu lu ñu wóor lu ñu mën a jàpp, dañuy wéyal seen grève bi. Ndongo yi ñoom gis ni daal année bi mën nañ ko muccal, ña ca des gis ni blanche, maanaam ne neel niil. Kon année boobu loolu lañ gën a gis. Nafissatou Sylla ak Diafara Ba ñoo ci def reportage bi, ñu ànd teewlu ko.
Crise scolaire bi mel na ni jeexagul, ndax ndongo yi dañ cee dugal seen loxo. Ñoom nag dañaa taxaw temm ne jàng du fi am, année blanche kese.
On a perdu plus de 700 heures. Kon ñun te buñ même buñ fii nii ak ba si fii ba école di tëj, luñ mënuñu fay jàng 500 heures. Buñ jàngee fii ak ba année bi lii, duñ mun a jàng lu mat 500 heures. Kon buñ jàngu 500 heures, ku jàngu 500 heures waroo mun a dugg classe naan yaa ngi def examen, c'est pas normal.
Démb rek la kii di ministre de l'éducation Ibrahima Sall dalaloon ñi yëngu ci wàllum njàng mi, wante dara lu dëgër génn ci waxtaan bi, ndaxte syndicat majoritaire bu boot daara diggu doom yi teggiwuñu seen tànk.
Laajun loo xam ne léegi lan ñu koy jox, d'accord nañ sax ci mu bañ a nekk ci at mii lañ koy doxal, waaye nañ ci déggoo ak ñoom bañ xam ne loolu suñ àq suñu yelleef lay yónnee xañ. Ñun dañoo bëgg ci dal ci vraiment intérêt Sénégal ñu toog waxtaan.
Syndicat bi di CUSEMS nag moom jàpp na ni su seeni mbébét ci anto dinañu ut ay pexe ba année blanche du am.
Dañuy daggataat at mi ba nga xam ni natt yan waroon a natt ndongo yi ci examen yi dañ koy dàq ay 2 weer. Bu ñu ko dàqee 2 weer, donc léegi nag weer yi nga xam ni ci lañ tollit ba fa ñu waroon a def examen yi, diggante boobu, diir boobu dañ ciy jàngale lu waxtu yu ëpp lan waroon a jàngale. Daaw ñu jàngale alarba ci ngoon gi, dañuy kon na jàngale. Donc ci ngoon gi dañuy defar emploi temps yu bees la ñuy joxaat jàngalekat yi pour que ñu jàngale ci waxtu yu ëpp lan waroon a jàngale.
Mu doon lu ndongo yi daara yi diggu doom yi bañ, ndax li leen raw ci waxtu mënatuñ koo dab. Rax ci dolli, moment bi ñu bëgg pousse examen yi ak cours yi dafay tombeek nawet bi.
Boo xoolee ci biir village yi, ñooñu buñ te am na si ñoo xam ne de un ñoo xam ne bu tawee ñoom seen classe sax daa déjà ay bâche la, bâche lañ ko defaree. Bu tawee, même ngelaw bi bu ko ëffee sax day naaw. Kon ñooñ duñ mën a toog jàng normalement bu fekkee day taw. Am na ñoo xam ne tamit ñooy beel seen papa ak seen yaay lu ñu dundee ci année bi yëpp. Kon ñooñ bu ñu repousser année bi, ñoom duñu am temps pour bay seen papa, te xam nga ne dund moo njëkk bala ngaa jàng.
Ñu ne ci àll bi, parce que am na ñoo xam ne seen ndey seen baay ci ñoom lañu yaakaar. Ba école tëjee dañuy béy, dimbali seen ndey seen baay. Ba école ubbee sax, ñoom ñoo xam ne li ñuy bindoog lépp ci lañ koy jëlee.
Il faut pas être égoïste. Nga xam ne say morom yi lii mënuñu ko, ñoom nekkuñu si loolu. Léegi nag nga ne yow da ngay dem defi examen. Période hivernage dafay taa ci biir école bi, malgré que li muy taa mën nañ dugg ci biir classe. Nga dem ci biir, am na foo xam ne ay abri provisoire lañ am. Ñooñu bis bu tawee ni ñuy def?
5 weer yu ñu jàngul du 5 fan wala 5 semaine. Ngir bañ a sànk ndongo yi, dinañu ut ay pexe yu bari, ndax su loolu amul dinañu sànk ñi nekk ci école privée yi, yàq effort yi ñu jot a def yépp.
Jërëjëf Nafissatou Sylla. Di ngeen ànd ak gan gi ci l'incontournable lay doon ak Khalifa Diakhaté. Mbokk yi, fii la ñu yem ak yéen. Mu nekkoon li ci penc mi ak Télévision Futurs Médias. Ñu leen di jox daje bu ci Yàlla àndee beneen yoon. Jërë ngeen jëf.